Bu ma neexee ma ne gëwuma.
D'accord.
Léegi nag lay enquête di def, man jàpp naa ne lépp lu fi enquête mën a def ci temps wu Macky moom, li ci xew enquête bu sérieux du ci mën a am. Loolu laa gëm. Waxuma mënta nekk ne damay ne mënuma ko gëm. Xam nga kan laa koy gëm? Bés bu keneen ñëwee nag, ñu def enquête yi lépp nag leer. À ce point kuñ ci war a tudd nga def la war te def nañ la teg ci yoon. Doomu Ousmane Sonko laa wax. Buñ ko jàppoon ci def lu dul yoon nañ ko jàpp. Loolu laa wax. Sama doom mu def lu mu war a te def ñu jàpp ko nañ ko teg ci yoon. Loolu laa gëm.
D'accord.
Man gëmuma ay bokk naa fi yam nangam. Gis nga lu warul ci Macky, warul ci Ousmane Sonko, warul ci Atepa, warul ci kenn. Li warul ci kenn warul ci kenn. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amul deux poids deux mesures. Ñun ñëpp benn carte d'identité lañ yor, nationalité sénégalaise. Kon na ñëpp yem ci yoon. Loolu laa gëm te loolu laay defal.
D'accord.
Mais nag lañ ci wax nag ay cocktail ak yooyu mënuma ci xam dara.
Albra.
Mais ah man de am na yoo xam ne boo ma ko bëggee dugal sama bopp moom du ma ko gëm. Ku nekk nag voilà wax la mun.
Albra, Landing Diédhiou, élève bi nga xamante ni voilà dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bi ñu ko dooree bal. Li tax sax ma koy affirmer nii mooy autopsie bi. Dañu yeewu lire ko ci Libération que ni génn na. Autopsie bi muy révélé que ni moom maanaam dañu ko dóor bal, il a été atteint par balle. Donc mu mel ne dëggal nañ ni bal moo ko rey. Ginnaaw gi lañ ko yóbbu réanimation, ci après fa la ñàkkee bakkanam. Procureur bu Ziguinchor nag ubbi na ci ab enquête.
Waaw.
Ndax di nga jàpp ni enquête boobu dina am aboutissement? Albra, nga baal ma Albra, ndax gëm nga ni enquête boobu dina am fu mu dina am aboutissement en fait
Bah, je pense pas.
par rapport ak yi fi amoon? Parce que boo xoolee Ziguinchor, saa yu coow amee rek ñoom ñoo ci gën a lool souvent.
D'accord, xam nga yi fi amoon dañoo toogoon fii na ndax enquête bi dina am aboutissement.
Waaye
Amul benn aboutissement. Diagne wax na ko sànq.
waaw.
Daf la relater les faits. Li fi jot a xew, ñu ci jot a ñàkk seen bakkan. Après autopsie, ñu xam ne carrément lii moo leen rey. Mais du am benn suivi.
Doy na waar.
Ngor ñaar. Ngor du benn de. Ñaar la.
Jërëjëf.
Ku ci gën a ndaw ak ku ci gën a mag. Modou Gueye mi génn àdduna la fois passée, ñu ngi xaar ba xam ndax enquête dina ubbi ou pas.
Waaw, Pikine.
C'est-à-dire li am ci réew mi moo bari. Ci ñu ñuy rey, mais après du am benn suite. Ba pare nag nga bëgg woote leneen. Am na loo xam ni c'est inadmissible quand même.
Doy na waar. Mi ngi noonu. Mais Diagne, bala ñuy daane waxtaan bi rek, sa doom bàjjen sa laa ko mën a wax de, mais laa ji def da mel ni point de presse. Mer na bu futtu ni président Macky Sall bu dee dañ ko liggéey moom dina engagé sëriñ ñu dem dindi liggéey bi. Ndax ay naan nañuy xalaat bàyyi Ousmane Sonko ak yooyu. Ousmane Sonko dafa war a purger penam. Noo ko gisee?
Waa léegi lan laa waxoon ci Maître El Hadji Diouf? Waxuma woon ne yow mbañeel gi nga bañ Ousmane Sonko du dara, mooy daf la fekk ci politique, mën la ci politique wane jub jubal dëggu ragal Yàlla.
Mhm.
Da loolu laa waxoon le 12 février boobu ba may wax ñu bëri gëmuñu woon, ba ma ne ko ku ko tëral nga rendi ko, waxuma ko woon.
Mhm.
Tey lu ma l'histoire jox mooy lépp lu jëm ci Ousmane Sonko lu war a baax rek moom ci moom baaxul. Moom xam na ne Ousmane Sonko mooy ku gën a bon ci àdduna. Moom nag la muy wax nee nañ loo séntu ci nit rek xool ko sa bopp. Moom de xam naa ne wax na fi carrément ay waxam di dëñ, ay jëfam di dëñ. Gis nga Maître El Hadji Diouf, man dafa maa métti ci taxawaayam. Lan moo fi jar yenn xen yi te jullit lañ nee nañ lan moo war yenn yi? C'est-à-dire lu tax nga mën a topp nit rek li may ni siiñ ko fan topp ko rek ñu Sonko nii ay nitam nii ay nangamam nii. Kon yeneen yi fi nekk yëpp te nit ñi gis ko moom amul problème.
Mhm.
Mais lu bokk ci Sonko lan mooy problème am au juste ci problème ci Sonko? Bay wax ne buñ leen bàyyee Macky Sall buñ ko liggéey, Macky Sall ku ko mën a liggéey? Kan moo ko mën a liggéey? Macky Sall buñ ko mënoon liggéey di Ousmane Sonko dina dugg ci kaso bi.
Mhm.
Nañ waxante dëgg, kan moo ko war a liggéey? Da nga koy liggéey pour mu génnee ko. Kon boo ko naree liggéey pour mu génnee ko, kon mu bañul dugg.
Ouais.
Kon nga liggéey ko mu bañul dugg. Xam nga kii moom ay waxu xaw ma ngeen baal ma wax ay wax yoo xam ne bugguma sax yegg ci kàddu yi parce que comme xameewul ma yenn kàddu yi bugguma sax jaar ak moom ci kii. Kii man dama teg ne xam naa ne ndëpp bu amee war nañ ko ndëpp. Parce que ay wax yu doy waar ñu ko fi jar lan xen bi man laa xamut lan la. Lan mooy xen bi? Même buñ la defee dara ak lu mu métti métti, mun nañ la def dara mu métti, mais nit day am tolluwaay. Du dëgg. Nit day am weesuwaay, day am tolluwaay. Dafa am loo xam ne ba pare nga ne kii lañ waxoon ne élection yi daf ci waroon bokk. Kii moo war a jiite réew mi. Kii lañ xalaat ne élection yi daf ci waroon bokk. Koo xam ne amul tolluwaay. Soxorante, dóorante, gajjante, loolu rek la xalaat, wax lu bon rek la xalaat. Kooku ngeen bëgg ko jox wala muy bokk ci candidat yi wala nangam. Kii waxuma la candidat war, mais warul bokk sax Ci chef nu mu tuddati, xaw ma délégué quartier wala nangam, warul bokk fenn foo xam ne dañ fa war a jiite ay nit, parce que yii muy def du nit, du mbirum njiit. Njiit dafa am da ngay tolluwaay. Gis nga nag noonu, gis nga nag loolu am nag moo bëri Sénégal. Gis nga am na ñoo xam ne ñu ngi jiite, mais billaay ay xar sa waruñ ko jiite, parce que gis nga jiite tolluwaay la. Da ngay xam ba ca am moment boo xam ne da ngay bàyyi, am moment boo xam ne da ngay seddal, da ngay jàmmal, am yoo xam ne da ngay def lu rafet, am loo xam ne da nga koy jëm ci am tolluwaay. Buñ la wooyee comme Abdou Diouf biñ ko wax ne nañu guerre 88, lu mu wax ne ay bu ma geeroon, peut-être xamoon na li nekkoon ci ginnaaw. Mauritanie boobu ñoo ko ëppoon doole. Mais xamoon na ñi nekk ci gannaaw Mauritanie. Gis nga tolluwaay ni day am tolluwaay, day am moment boo xam ne da ngay am loo xam ne da nga koy dépassé. Te bu ñu woote jàmm, yow sax nga war ko rafetal. Nañu woote jàmm, dëkk bi nangam jarul leen, mais pourquoi rek nga bëgg a def acharnement boobu ci Ousmane Sonko? Lan la? Parce que du dara. Gën a jub, gën a wóor. Bu ko weddee, la Ousmane Sonko wax, na ko Maître El Hadji Diouf bu koy wax di tàkk, maa ko wax.
Alba, ban gis-gis nga am?
Dëggu, ragal Yàlla.
Alba, ban gis-gis nga am?
Waaw, awma ci benn gis-gis franchement nag. Voilà, moom citoyen la.
Waaw mal
Am na droit woote conférence de presse, joxe xalaatam. Waaye nag c'est pas le moment. Vu que les nerfs sont tendus.
Waaw, ñu
ñëpp di woote di xool naka la ñuy def ba réew mi amaat jàmm. Yow jàmm jooju soxalu la. Lu la soxal moom mooy à chaque fois rek réew mi di jax. Te foofu nag wax dëgg Yàlla dañ koo dépassé. Franchement, pour dire vrai, bu ñu demee ba ñaari njiitu réew mi, Abdou Diouf sax gisaan nañ benn communiqué bi nga xam ne def na ko et tout ça. Mais Abdoulaye Wade, voilà, woote nañ def dialogue. Ñi ne ci dëkk bi nag waroon nañu xoolaat naka la ñuy def. Voilà, ba jàmm jooju ñu suuxat ko. Xool itam l'intérêt de tout le monde, waxuma sax intérêt pour kenn nit wala ñaari nit, ndax bu neexoon tey Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee nii, moom mu génn. Boobaa du safe, ndax ñu bari ñi ngi ci kaso bi. Moom moo tax ñu ne ci kaso bi. C'est l'intérêt de tout le monde. Dafay toll, c'est-à-dire jamono mooy dem ba tollu fenn fi. Bul xalaat sa bopp, mais da ngay xalaat ñëpp. Tey Maître El Hadji Diouf tey bu ñëwoon appuyer na ah dem nañ kat ba ñiy woote dialogue, Pierre Goudiaby Atepa dugg na ci, Alioune Tine dugg na ci ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di def liggéey ba am solo. Mu ne ah nañ woote jàmm kat, ndax lu dul jàmm,
jàmm ko gën, wax dëgg Yàlla.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Daanaka ñu ngi ciy catal waxtaan bi, mais nag comme ni ma ko waxee rek, xam nga wolof naa ne benn lay du pàkk. Loolu wax tax rek Diagne, boo ñu ko mënee may rek. Dafa am koo xamante ni Moustapha Messere la ñu koy woowee. Nekk fële nga xamante ni moom mooy Touba. Bokk ci APR. Coow li nag am na ci gis-gis, te gis-gisam ak gis-gisu Cheikh Thioro bokkuñu. Looloo waral dañuy jéem a xool nu ñu ko jéem a daal di jëlee par téléphone, daanele ko émission bi ba ñu ko mënee may rek rapidement.
C'est normal.
Ñu daal di koy daanele. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa Sans Limites yëpp.
Ñu bàyyi nga.